Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi, day mel ne suba ci dibéer ji day tolloog ay jongante yoo xam ne daa war a am ci réew mi, ñu ciy tànn ay jàmbur yoo xam ne ñooy teewal ndawi réew mi fële ca ngombalaan ga, muy ay député yu war a dem assemblée. Tànn nag ci lislaam, lislaam da koo jox wàccuwaay bu kawe lool. Suñ boroom tabaaraka wa taala day wax ne booy tànn wala ngay seede, bàyyi ci xel sa boroom tabaaraka wa taala, doonte sax sa waajur daa bokk ca ña ngay tànn, doonte sax say jege ñaale, doonte daa am ku ca bokk am xaalis bokk ak ku amul xaalis, doonte daa am ku ca bokk koo xam ne sa wóllëre la di sa xarit, mu séq ko koo xam ne xëy na demewu leen noonu, dutee rek Yàlla rek nga ca war a seet. Kon ay élection mooy dañoo wax ne Assemblée nationale samp nañ ko, nga xam ne mu am na ba noppi. Léegi nag mënta ñàkk am ñu fa teew, lim bi toll ci nangam, ñooñee nag lay seenub liggéey mooy lii ak lii ak lii. Loolee buñ la ca wooyee nga war a tànn, yow jullit bi, saa yoo demee ba dugg ca la ñuy tuddee mbañ gàcce, mooy isoloir ba ngay dugg di tànn, bul bàyyeeti xel dara, bul tànn ci anamuk waaso. Man kat kii nga xam ne mooy lawax bi, mooy candidat bi, day sama mag, wala day wolof may wolof, wala day pël may pël, loolu bu ko bàyyeeti xel, maandul ci anam gi ngay tànne. Bul ko tànn ndax noo bokk koñ, bul ko tànn ndax day bawol bawol may bawol bawol, wala day sama mbokku fuutaanke, wala day sama mbokku njàmbur njàmbur ak yu na demee. Bul ko tànn ndax noo bokk tariixa wala noo bokk association islamique, bul ko tànn ngir loolu, nga ne loolu dong ci nga sukkandiku. Ak maandu suñ borom tabaaraka wa taala daf koo santaane. Xeetu tànnin wu mel nii nag, boo ko tànnee ci kaw ne kii kat dama jàpp ne lii ñuy joxe gis naa ci moom ay jikko yoo xam ne yelloo na ko, te ku ko ko jox ci li ma xam ci kaw, ndax doomu aadama li ngay àtte rek mooy li nga xam ci kaw gi. Suñ borom tabaaraka wa taala du la topp ci wàllu baatin, li nga xam ci kaw rek booy seede loolu nga mën a seede. Mën naa am nag waa ji nax la, waaye yow foofu la sa xam-xam yem. Kii daal lii ñuy joxe jàpp naa ne moo ci gën a yey, jàpp naa ne am na ak njub, jàpp naa ne am na ak mbaa maandu koo xam ne dana mën a doxal mbir mi niñ koy santaane. Subaa nga tànn kooka ngir jëmmi sa borom tabaaraka wa taala. La ca des nag yow xamoo ko, la ca des yow xamoo ko. Dëgg la, am na ñoo xam ne ci wàllu wote danañ di faral di tudd naan ndekam ñi woteel réew mi, ndekam lislaam doxu fi. Réew mi de lislaam doxu fi, waaye teewut nag ku ci am problème da ngay dem police, te police boobee ngay dem doxalut lislaam. Da ngay dem gendarmerie, ku ci war a àttewu ñu porte plainte la, wala yow nga plainte ci sa jëmmi bopp it, faaw tribunal ngay dem. Doo wax ne duma dem, duma àttewoo ci tribunal boo xam ne àttewoo wuñu lislaam. Kon am na mbir moo xam ne boo ko bëggee jàngat da ngay yaatal sab gis-gis. Dëgg la, réew mi teguñu alquran ak sharia ne moom dong la ñuy àttewoo, loolu amu fi. Waaye luwaa yiñ teg nag bari na ci ay njariñ yoo xam ne alquran ak xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo nangu. Boo demee ci qaacida waa xanafiya yi dañuy wax ne laa yasqutu l maysuuru bil maasuuri, mbir lang ca man loola doo am ngàntul bàyyi ko ngir ne daa am lu ma ca mënut. Yow man ngaa wote, man ngaa tànn ci ay jikko yu rafet ak yu na demee.
Bul wax ne waaw ndekam leneen nañ ci biir rek, ndekam atte wuñu lislaam, duñu attee ku rey ñu rey la, duñu attee ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku njaalu ñu def la nangam. Ndegam loolu amu ci rek, donte am na leneen lu ca baax ci wàllu woyofalal askan wi seenug dund, ci wàllu ñoŋal seenug dund, ci wàllu fexe ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci, donte loolaa nga ca, waaye ndegam man awma ci lee lislaam waxo rek damay bàyyi. Lislaam du rek jëmmi ku rey ñu rey la wala ku sàcc ñu dagg soxla, déedéet. Lislaam mooy lépp loo xam ne day ñoŋal dundinu askan wi, loolu day dugg ci biir lislaam. Daa am ñoo xam ne fi ñuy xoolee lislaam nag mooy atte yi nii ci kaw, déedéet, lislaam dafa yaatu. Kon bu fekkee ne lislaam sant am na fukk yu mu bëggoon mu am, fukk yooyu xëy na mënoo am yépp, te ñàkk gaa am yow du ci sa coobare, yow mënoo ca dara, waaye nag fukk yooyu am na ci juróom yu ca am, jéema la wut juróom yooyu, bul ne rek kon naa far bàyyi, moom daal damay li ma bëgg lépp naa ko am, su ma ko mënta am naa bàyyi, déedéet. Moo tax waa mazhabu Shafii dañ wax naan maa laa yudraku kulluhu laa yutraku maa tayassara minhu. Mbir moo xam ne la nga ca bëgg lépp mënoo koo am, fexeel ba la ca jàppane nga am ko ca, waaye bul ne naa far bàyyi lépp, ndax laa yastawil xabiisu wa tayyibu, yu baax yi tollowuñu, yu boni tollowuñu. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm te defal nu ko te teg sunu kanam ñu gën ci réew mi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim.